Mais le 3 mars 2013 lañ wax Karim Wade, le 3 mars 2017 Khalifa Sall, le 3 mars 2021 Sonko.
Khalifa Sall.
Mun na nekk coïncidence, mun na nekk coïncidence.
Loolu mënta nekk.
Lu ne ci 3 mars.
Non, Khalifa demul le 3.
Lu ne ci 3 mars.
Khalifa Sall demul le 3.
Le 3, ñoom ñëpp seen le 3 mars.
Khalifa Sall le 7 lañ ko jàpp. Boo xoolee mardi le 7 su ma juumul, lundi la njëkk a dem, lundi le 6.
Le 3.
Bi mu demee lundi le 6, mardi le 7 ñu jàpp ko. Procureur moo wax vendredi, samedi, dimanche Khalifa Sall woote mairie bu Ndakaaru, moom itam def ko fa presse, mooy bi mu doon jooyee. Après lundi bi ci la dem wuy ji. Ñu renvoyé ko le mardi, Mardi bi ñu tëj ko.
Le 3 la.
Le 3 la affaire départ.
Lañ ko la ñëw.
Lañ soulevé dossier bi.
Maanaam bi ñu koy téyee lay wax.
Cheikh Bara.
Maanaam bi mu ñëwee nga xam ne génnaatul dem. Moom lay wax.
Non, teewuñu ko le 3. Loolu aussi dama gis ñu bëree bëri def ko statut wala di ci juum, alors que du loolu.
Def ko
Le procureur, li ma la wax nii, c'est les dates. Procureur vendredi la wax. Le vendredi. Yaakaar naa su ma juumul 4 lay doon.
État bi daal État bi day xam ne lii day gis nga
Samedi 5, dimanche 6. Non.
Vendredi, c'était le quoi?
Vendredi 3.
Waaw.
Procureur vendredi 3 la wax.
Loolu la Baba.
Ah, procureur, ah ok, d'accord, kon tu rejoins Bara.
Jàppuñu Khalifa Sall.
Kon yaa ngi koy rejoindre.
Waaw, léegi yow kon wax nga ñu le 3 bi kii di wax, maanaam procureur bi le 3 la wax.
Cheikh Bara, Lan moo nekk si particularité wu le 3? Le 3 mars.
Xaw mais Moom xanaa moom moo ko xam, ay tegtalam la. Mais fii gars yi dañuy def ay, da ngay def dara, ñu def ay fay wax pour wax bi du jëm kaw. Yaa ngi dégg.
Donc ñoom parce que ñoom xamoon nañ ne Sonko du ay comme como como nii, buñ ko naree oot coow li dina bëri, moo tax ñu def loolu.
Dañuy def fay wax.
Waaw.
Fay wax.
Waaw, surtout biñ njëkkee yóbbu plainte bi, coow li bari, mooy le 8 premier, le 8 janvier bi, le 8 février bi.
Ouais, c'est ça.
Coow li dafa bëri, ñu bàyyi. Biñ ko waree woowaat, am nañ fi ay sëriñ Dakar, ma xam leen man.
Ñu def liggéey pour fay.
Pour wax bi du jóg kaw. Te kaawu Sonko, man waxuma Sonko personnellement, parce que Sonko mësuma ko gis, mësuma ko dégg.
Xamoo ko.
Mais kaawu Sonko, man mënoon na maa waat ci Yàlla, dossier bii kenn du ci tëdd kaso te juge bi du ci toog ak kenn.
Ndax lan?
Parce que xam naa ne mystique mi ngi ci biir. Man xam naa ko, xam naa yu nga xam ne juge bi Sonko di jógee këram di dem
Di wuy ji.
Di wuy ji juge bi. Mënoon ku ma jox kaamil ma waat nan la du yegg.
Ah bon?
Mais boobu ba tey.
Waaw, mais Thioro, avant loolu sax, xool sëñ Ba dafa am lu nga xam des fois da nga koy wax, man dama koy suivre sax télé des fois. Booy wax ci dossier bi, mystique bi, benn côté man moom laay gën a dégg nga di ko tudd, maanaam di ci dut baaraam. Muy côté pouvoir bi. Est-ce que itam bu fekkee ne xeex lañ ñaari nit ñoo xam ne ñoo jotee.
Mais tu dis, tu n'es pas d'accord, tu dis.
Ñaari bu fekkee ne ñaari nit la ñoo xam ne ñoo jotee, est-ce que itam mënuñu jàpp ne Ousmane Sonko quand même am na ginnaaw ci wàllu mystique?
Ousmane Sonko am na ginnaaw ci wàllu mystique. Am na ko parce que Casamance la dëkk.
Ci dossier bi feeñ na ci la. Est-ce que feeñ na ci comme ni mu feeñee ci camp pouvoir bi ni nga koy waxee?
Casamance la dëkk Te man côté man xaw ma Casamance, mais côté bi ma xamee man xam naa ay moodu moodu yu nga xam ne dañuy teg xaalis bu weex tàll parce que nañ ñaan lii du am. Xam naa ko.
Tegal nañ la ko yow.
Waaw, ah non, du ma wax waaw, du ma wax déet, mais tey Sénégal
Non, parce que ñeneen jàpp nañ ne ci gaa yi, ci gaayam yi nga bokk moo waral nga doon génn di def ay prédiction ci télé bi des fois.
Non, loolu moom mënuma wax waaw, mënuma wax déet, mais loolu daal leer na ma. Leeroon na ma ne tamit mu neex mu metti, état bi moom lii day tàng ci, day metti rek, mais du mënu ci am ndam.
Kon jàpp nga ne lii du mujj fenn, dossier bi.
Non, du mujj fenn.
Ok.
Aliou Sow.
Non, xam nga jaaxal.
Contradiction.
C'est que on parle beaucoup de ça. Mais dëkk bi quand même dëkk pauvre la. Mais dëkk bi ñiy mystique ak yooyu, loolu defuñu dëkk bi pour mu riche, loolu defuñu dëkk bi pour mu am alal, loolu defuñu dëkk bi pour mu calme, loolu defuñu dëkk bi Loolu defuñu dëkk bi.
Pour ñu jël Coupe d'Afrique.
Yow am nga bac, am nga bac, am nga bac?
Man. Waaw, bac français laa.
Bac français. Ki la may, ki la signal bac bi, ah, am na rakk boo xam ne mënu ko signal bac bi.
Ba ci lan?
Oui.
Ba ci lan?
Waaw, non, li ma la wax déggoo ko. Am nga rakk, dama ne professeur bi toog signal la ne la yow am nga bac, jox la ko nga dem. Bëggal na ko rakkam bii, mais rakkam bi jaarul fi nga jaar ba mën ko signal bac.
Ça veut dire quoi?
Oui, mais ñaan, affaire ñaan ak yooyu noonu du loolu.
Non, xam nga la ma
Mystique du question kan mën naa mystique.
Xam nga.
Mais yow bu doon looloo ko Yàlla léegi lan lay def ni àdduna bi di
Maanaam mystique, maanaam nekkul ne boo bu ñu la defaree mystique rek forcément nga am loolu.
Non, du question que rek am nañ mystique comme ñii damay gis ñu bëri loolu la ñuy wax, lu tax mënuñu defar dëkk bii. Lu tax mënuñu nanga, mais ñun mystique kay am na lu ko gën a yomb. Wax dëgg, am volonté politique, jub dem. Lan moo tax mënuñu ko?
Xam nga.
Ah mais loolu kay moo gën a yomb.
Mais lan moo tax yéen ngeen mën a di wax que lii du am, comme procès bi ñu wax Sonko nga ne du mujj
Du mujj fenn.
Loolu mystique da koo man.
Ah kon mystique am na lu mën ak lu mënul.
Am na nga ne diw mi suba du dem fii, nga def ko te du am, du am.
Mais donc am na lu mystique mën ak lu mystique mënul.
Kenn du ko mën a amal. Mystique lu mënul?
Waaw.
Am na xanaa Yàlla bañ a nangu.
Ay ca rek.
Voilà.
Parce que Yàlla kii.
Wax bi léegi mu yegg si.
Mais dañu dégg Alioune Sow aussi, li nga xam ne moom lay wax, man li ma ciy njortu des fois aussi dafa soulever woon sama inquiétude, mooy bi ñuy wax ci ay faatu, ñu dégg la nga wax ci, dégg keneen ak keneen mu ci doon wax après même le décès du juge Samba Sall, te alors que personne bi nga xam ne xëy na mooy pionnière bi, parce que moom moo nekk ci kanam, moo tuumaal Ousmane Sonko ak yooyu noonu, dara dalu ko. Ñu ne ñu dañoo mystique wala ku ci dugg ci dossier bi di nga ci dee ak yooyu noonu, te alors que ki nga xam ne moo taxaw tuumaal ko deewul, dërëm jotu ko.
Kooku mënu koo
Bu dee dañuy reye kay, xanaa rey ki nga xam ne moo Bi gën a yomb.
kooku mënu koo tëj. Ki nga xam ne moo yor bigam war a tëj, kooku mooy affaire bi.
Ki tuuma nag?
Kooku deful dara. Kooku Mënul def, mënul dindi.
Problème baa nga ci kay war a àtte.
Ok.
Ki nga xam ne moo toog teg protocole ba mu war a yegg si ci moom, mu appliqué ko. Mais foofu la affaire bi nekk.
Kon jarul ñu ci def dara Adji Sarr.
Ah non, mën naa am na ñu ko def, mais Adji Sarr moom moom kese mënul tëj Sonko, mënu ko tijj.
Mais li muy wax Léegi man li ma lay laaj.
Waaw, li ma
Yàq na deram.
Cheikh Bara, man li ma lay laaj, bu fekkee ne léegi Sénégal da ngay jug nga def benn affaire, après dem mystique, nga ne juge bi du ma àtte wala ku def ni def ni, est-ce que Sénégal dina dem kanam? Est-ce que aussi nit ñi duñ tiit bu fekkee fa lañ ko wekk rek?
Yaa ngi àtte.
Loolu du jeex.
Ba nit am fitu.
Loolu du jeex ci àdduna.
Ah.
Loolu moog àdduna ànd.
Ok.
Waaw.
Mais yooyu ci dëkk yenn dëkk yu développé nii demeewul noonu.
Ah kay, da nga naan yow dëkkoo fa rek.
Dama ne xam nga ñiy defar mystique defaruñu avion.
Waaw, d'accord.
Defaruñu oto.
Waaw.
Même bu fekkee ni ñoom loolu lañ gën a bëgg. Defaruñu climatiseur. Defaruñu tracteur. Defaruñu pompe pour génnee ndox mi, pour aspirer ndox mi, pour mën a di bay noor, di bay nawet.
Yi nga wax yëpp, mystique moo ko fi indi. Yi nga wax nii. Gis nga nit yi njëkk a toog di wird di wéet, ci la yi nga wax yëpp génne.
Waaw.
Voilà, nit jékki-jékkiwul nii rek waaxu rek ne maa ngi defar oto de. Dafa am lu mu njëkk a xëcc mu ñëw ci xelam, loolu am lu mu dem, loolu dem, loolu dem ba lii ñëw. Voilà, loolu nag bi mu defaree oto dafa am leneen lu muy defar. Oto da nga koy làmb daj ko, am leneen lu muy defar loo xam ne doo ko làmb daj ko. Noonu la demee.
Xam-xam la.
Mais des prédictions ay
Voilà,
Ay ataaya, ay toog nii ataaya tux, yooyu yëpp sophisme la. Nit yi wéet di wird di xalaat ñoo ko trouvé.
Mais sa sang bi.
Mystique kenn mënu ko gis. Nga xoolal science lu mu gën a avancé. Gis nga yow tey.
Li nga bëgg a
Tey.
Mënu ma ko wax de.
Non, xoolal yow, man ak yow bu ñu ñëwoon fii tey, nga laal fii dem moor am fii, police scientifique bu ñëwee dina xam ne que ne Aliou Sow mi ngi nii moo laal fii.
Empreinte.
Parce que laal nga ko, bi nga ko laalee rek dem nga de, mais yaa ngi fi.
C'est empreinte.
Sëñ bi, xam nga la.
Yaa ngi fi.
Sëriñ bi.
Comprendre nga li ma la wax?
Sang bi Ndiaye.
Yére bi nga summi. Summi nga ko de.
Bàyyi ko mu daaneel.
Mais yaa ngi ci yére bi. Su xaj xola boo doon deree sa xaj tey, mën nga jël yére kii nga yóbbu ko Touba. Nga wan ko xaj bi. Mu fóon ko. Su kii ñëwee dina xam ne borom yére bi mi ngi nii. Parce que yow bi nga solee yére bi summi nga de, mais yaa ngi ci yére bi.
D'accord.
Génnoo yére bi.
D'accord.
Yére boobu nag su ma ci jotee man moo ma téye la def la li ma neex ñooyam.
D'accord.
Léegi li ci des mooy pour yow ma wax la liggéey nit pour mu jàpp scientifiquement. Maa ngi ko doon wax sànq ci chiffres yi. Xam nga wax naa la léegi chiffre nu mu tëddee, nu mu tëddee, nu mu tëddee ba agsi ci léegi. Xam nga ne d'accord nga ne am nga ay chiffres. D'accord nga ne ci chiffre nga juddu, d'accord nga ne yaa ngi ci chiffre nii. Léegi da ngay def xaatim nii, yow ma déchiffrer la. Par exemple ñu ne Aliou Sow 40 la nekk. Nga ne Xadi laa bëgg, ma déchiffrer Xadi, ñu ne Xadi 30 la. Loo bëgg ci moom? Nga ne man not ko ba nga xam ne man rek lay xool. Léegi yow damay jël Aliou 40 nga, ma dugal sa 40. Kii 30 la, damay génnee 15 am, jël li nga bëgg boole mottali ko ci moom ba nga xam ne loolu moo ko mottali, mu dugg fekk si la ci xaatim bi. Après nga xool ko liggéey, bu chiffre yi jaaree yoon da nga koy jàpp.
Bu chiffre yi jaarul yoon, ana luy tax chiffre yi war a jaar yoon?
Non, chiffre yi.
Est-ce que
mathématique la, da nga koy lii, da nga koy wàññi xool. Xam ne xaatim bi damul.
Maanaam loolu xam-xam la ñoom moom lañ jàng.
Non, kon kay amul kii. Bu fekkee ne mathématique la, donc c'est du concret, day leer. Boobu di nga xam ni du affaire bu chiffre bi jaarul yoon, chiffre bi day jaar yoon. Parce que xam nga calcul bi nga war a def.
Mais fay bari na ñi nga xam ne mën ngaa ñëw tey dagg xaatim ni nga ko dugalee, nga yàkkamti ko doxul. Mën nga ko dagg dugal mu am ay problème yoo xam ne yow doo ko ci bàyyi xel, nga liggéey du jàpp.
Yan problème?
Bu dee xam nga yoon bi kay, normalement que lépp jaar na yoon.
Mais day am erreur.
Non, su non de non.
C'est-à-dire ñoom ñaar duñ mën a déggoo, xam nga lu tax? Parce que bokkuñu fi ñuy waxee.
Ci science.
Cheikh Bara, mais est-ce que am na ñoo xam ne mën nga leen a xaatim doo ci mën dara? Am ñoo xam ne mënu mën nga dem fële ñëwaat mënoo ci ñoom dara.
Du jeex.
Mënoo ci ñoom dara.
Am na nit ñu nga xam ne ku dagg xaatim jëme ko ci ñoom da ngay dee.
Da ngay dee.
Oui.
Ci lan lay doon ci seen biddéew?
Am na ñu nga xam ne boo leen mënee woon ba tëj leen, ah gis nga, dama lay wax benn affaire, gis nga mystique kenn, gis nga boo nekkoon ci milieu bi di ko dund da ngay xam. Xam nga tey milieu xale jigéen yi nii, li xale jigéen yi capable la def ak yi ñuy teg ak yëpp, yow xamoo ko. Mais gis nga bu la ko caat doon wax, boo ko doon wax caat naan ko loolu kenn defu ko Dakar, da lay ree parce que day xam ne yow yëgoo. Am na benn commissaire police bu ñu rey fan yi ci àllu Saalum bi, nu mu tuddati, guddi nii te agressé fekk ko ci biir commissariat bi rey ko. Koungheul xaw ma kii.
Koungheul la.
Oui, man damaa xam benn marabu bu dëkk Touba buñ jox ay tracteur mu yóbbu ko foofu la am ay tool, bàyyi ko fa jaay ko. Sawaay ne ko dama lay toroxal, suba ñëwal nga wuy si ma. Yaa ngi dégg? Sawaay sëriñ bi jóge Touba dem Kopentoum pour war a xëy fajar, su xëyee dem wuy ji commissaire bi. Ci guddi gi la ko fa ñooñu fekk rey ko.
Nga yaakaar ne
Du ko toroxal.
Toroxal gi mu mënoon nekk.
Du ko toroxal.
Mais loolu du coïncidence, du tombé lu ñu naan tombé waral ay gaaf. Tombé waral ay gaaf.
Mooy la.
Xanaa li mën a jàpp ak li fi wax ci faat yeeg yooyu.
Non, conscience mooy li
Tombé waral ay gaaf.
Li mën a jàpp ñooñu.
Tombé rek tamit.
En tout cas daal en tout cas daal Juge Seck mi démissionné.
Bàyyi leen ñu
Mi ngi dund.
Waaw, li mën a jàpp ñooñu ñëpp man moo ma jaaxal.
Juste Samba Sall, Waa Coro
Li mën a jàpp ñooñu ñëpp, xanaa mënta jàpp njiital Mënta jàpp ministre de la République, keneen ak keneen.
Juge Seck daal moom. Ah. Mi ngi dund.
Oui.
Ah enseigne bi, li mën a jàpp ñooñu ñëpp ñi ngay wax, xanaa mënuñoo jàpp président de la République?
Dañ koy jàpp.
Ndax mu def li askan bi bëgg. Mënta jàpp ministre de la République ak keneen ak yeneen.
Dëkk bi développé, waaw.
Xel bi baax. Xel bi jub.
Dama ne.
Xel bi jaar yoon.
Kii jàppalu président de la République lan la bëgg? Est-ce que moom dafa bëgg lee dox wala loolu bëggul loolu?
Non, nit mun na bañ a bëgg jigéen, mun na bañ a bëgg góor. Ñu liggéey ko ba mu bëgg góor.
Léegi da ngeen may ma def benn transition fii mu nekk, après ñu dem ci jàpp pour
Kon kay nañ liggéey président mu def
Non, non, bi tey balaa
tëj émission bi. Non, ci li mu nekk transition lay def parce que mi ngi gëmloo ne loolu lu am la, il faut que ñun ñu gëm ko, alors que sànq mi ngi gëmloo ne dëmm amul te man dama ko gëm. Transition boobu laa bëgg a def.
Am na lu ñu ci wax koo gëm de.
Waaw, non, ba tey luñ ci wax ma góobee ko gar ko.
Waaw, dëmm dëmm am na.
Léegi yow Léegi yow damay laaj.
Dama lay xaaral.
Damay Man gëm naa ne am na.
Dama lay njëkk a laaj. Dëmm am na. 1960 ñaata dëmm yi, ñaata la ñu woon ci population bi?
Xaw ma ko.
Tey ñu ngi ci 16 millions d'habitants, dëmm yi dañoo wàññeeku, xanaa juruñu. Développement bu amee rek dëmm dem.
Bu lan bu amee.
Léegi développé rek ay dëmm jeex.
Ay lan moo tax sa ay naataango ne dañ koy faj sa ay naataango? Des fois nit ko jàpp wala dafa am nga xam ne moo la dugg ak yooyu.
Fa laa bëgg a ñëw moom. Fa laa bëgg a ñëw ak moom.
Dama ne la 1960 daal bu fi 15 000 dëmm nekkoon, tey ñu ngi ci 16 millions habitants, waroon nañoo am au moins que 2 millions dëmm. Dëmm yi dañoo waroon a Bu ñu gënee développé, li ñu gën a développé di gën a informé wu, affaire wu dëmm jeex na.
Est-ce que amuñu ko? Est-ce que amuñu ko ñu réer ci population?
Di gën a yeewu.
Waaw, seen kër gii bu nekkoon te ay année ci ginnaaw bi ñu amagul portable ak yooyu, booy ñëw fii dañ naan moytul diw de, dëkk sàngam la jóge, moytul diw de. Loolu doowul jeex, yooyu jeex na.
Est-ce que ñi mën xaatim yëpp, pardon.
Xam nga dafa am yoo xam ne Cheikh Bara mun ma ko wax ci télévision.
Est-ce que kii
Mais xëy na bu émission bi jeexee.
Xoolal, gis nga dama lay wax benn affaire Gis nga, dama lay wax benn affaire.
ba ñu jàkkaarloo maa ngi mën a wax. Waaw.
Dépression am na.
Waaw. Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nit ñi am na ñu nga xam ne dañuy toog gëm ne ñoom Yàlla da leen a yónni. Voilà, soo ko ñëwoon di ko weddi sax dañuy ree, da ngaa dof, man yonant laa. C'est parce que dañoo wérul.
Dëgg la, ça je suis d'accord.
Voilà, affaire u dëmm dafa am ñu nga xam ne dañuy am dépression ci côté boobu.
D'accord naa.
Di wër di wax.
Ay fuite de mémoire.
Mais amul.
Non, d'accord naa li nga wax parce que même paludisme bu njëkk ba, sibiru daan na yóbbu
Mooy ñu wax dañuy jëfoon.
Dëmm daal moom xoolal, xam nga lan mooy dëmm fii?
doomu aadama ci foo xam ne day tudd sax Ñu tam xarit loolu d'accord naa.
Lan mooy dëmm? Xam nga lan mooy dëmm? Mooy affaire Xoolal, dëmm mooy saytaane.
Waaw.
Njis rambaaj. Dëkk bépp boo wayoon fii tey saytaane, kii da koy estati, kii la ci jublu, kee estati ko, kii la ci jublu, kee estati ko pour kii gis ko, ñu koy wër ba mu ñëwaat ci yow.
Cheikh Bara Cheikh Bara, yow bu émission bi jeexee dinañ waxtaan Cheikh Bara.
Du kenn. Saytaane du kenn, saytaane fi ne Sénégal bi ko soxor ki kii bañ ma avancé.
May Attends, Mame Khady, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Dafa am ruq bu mu dugg, dafa boo xam ne
Issa, may Mame Khady mu dugg s'il te plaît, après ñu ñëwaat ci yow, Mame Khady.
Bara, est-ce que doonul ne parfois nit ñi ñooy def amalgame entre li ñuy wax dëmm ak ay jinneeg rab boo xam ne nii peut-être parce que jinneeg rab moom ku ne gëw ma ko wala amul.
Jinne am na.
Am na parce que Yàlla, parce que wax nañ ko ci Alxuraan. Donc.
Est-ce que doonul ne nit ñi ñooy jaawale affaire comme ça, nit rab bu bon dugg ko muy wax wala di def yenn yi, ñu ne ñu tuddee ko baat boobu?
Jinne am na, day dugg nit, mais li ma bëggoon a wax bi tey mooy amul ci àdduna, man gisuma benn lenn loo xam ne day lekk moroomam.
Dégg naa fi ngay waxee.
Xaj du lekk xaj, gaynde du lekk gaynde, muus du lekk muus, nit du lekk nit.
Dégg naa.
Jinne noonu la.
Am na ay animaux yoo xam ne dañuy lekk seen doom yi.
Dafa am lii foo xam ne dafa ci dugg sànq te comme waxtu bi moom ñu.
Mais sama question bëgg naa mu tontu ko de.
Ah, parce que
Li maam Khady wax.
Bëgg naa mu tontu ci.
Mooy jinne yu bon yi dañuy dugg nit ñi, loolu d'accord, kooku dafa am. Nit yi dañuy daanu ay rab, jinne yi dugg leen.
Duy wax.
Da ngay gis ko nga xam ne déggul pël, jinne dugg ko muy làkk pël. Man loolu damay am malade yooyu. Am ñu nga xam ne dañuy wax rek wala ñu noppi ne cell duñ wax, yooyu dafay am. Mais loolu moom kenn du ko werante, jinne dafa am, rab am, rab am. Jigéen bu am rab tamit am, ku ko takk dee. Oui, am kër yoo xam ne ku fa dëkk dee. Loolu dafa am. Touba, waaw, oui, Touba may seetaan.
Damay ree parce que
Touba am na dëkk kër gu ñuy wax lo daaray Longoor Mbay.
Li wax di lu am la.
Ñu dëkk Touba xam nañ ko, Longoor. Kër ga ku fa dëkk dee, bañ mayee ko ñu def ko daara pour jàngale fa alxuraan.
Ku fa dëkk dee.
Ku fa dëkk da ngay dee.
Moustapha, fii en face.
Yooyu suñ baar yu ngeen teg seen bët.
Lu wér la, man kay wax naa la dëkk kay kër gu gën a leer.
Daa nga voyage.
Fii asalem fii am na villa boo xam ne waa ji mi ngi ma koy bëgg a may parce que nee na depuis maam ba léegi ku fa dëkk dee. Jox na ma numéro kër gi ba ma Bii asalem gii.
HLM gii.
Est-ce que daa nga voyage?
Nit seet si na ma ne ma dama lay may Oui.
Fii en face, fii nii fii. Koñ bi nii.
Day am, c'est-à-dire bu njëkk ba sax kër boo ko doon
Bu dëkk
nga xam ne
da ngay indi borom xam-xam.
Am na jigéen ñoo xam ne
mu xoolal la kër gi fu mu nekk, emplacement bi, ndax aussi du seen yoon, yooyu yëpp dafa am.
Est-ce que mën nañ koo xam jigéen?
Jigéen ñooñu.
Nan la ñuy xamee ne ku leen takk faatu?
Non, dañuy am, dañuy kii rab, dañuy am rab, ñoom dañ koy xam sax. Oui.
Am na góor tamit yoo xam ne bu ñu takkee jigéen ñoom it dañuy dee.
Bu ñu takkee jigéen, jigéen ji dee. Dafa am.
Mais sang bi.
Parce que rab lañ yor.
Sang bi, sang bi Ndiaye. Daa nga voyage ay ci bitim réew ak yooyu?
Mosuma voyage.
Mosoo voyage?
Waaw.
Parce que xamul tax mu laaj loolu, parce que bëggoon naa xam ndax boo demee foofu di nga fa gis jinne.
Jinne?
Waaw.
Man damay gëstu.
Parce que nee na
Gis nga américains yi ñoo am na ñu ci bëri ñoo xam ne ñoo ñu gën a gëm ay jinne yii. Man xam naa, gis naa ci YouTube bi wala xaw ma Google, américains yoo xam ne dañuy jël xobu laurier di ko takkal seen doom yi parce que dañuy bañ jinne dugg ko.
Ak laaj.
Oui.
C'est vrai.
Xam naa Amérique, oui, comme daa yi ñuy xoos nii. Ah, ñoom dañuy jël cin defar ko ba mu lii ñu am luñ ci bind di ko bàyyi ci kër gi. Gis naa ko. Même Inde, ma wax la benn affaire boo xam ne bëgguma ko wax. Gis nga France ji ngay gis moo ëpp cas yu may am man ci ñuy faju rab.
Ay tubaab wala ay sénégalais?
Sénégalais, tubaab. Billaay wallaay tallaay, magum jëm jàngi. Xoolal léegi nii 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 fii ma toog nii, am na koo xam ne nii mi ngi may xaar nii pour ma wax ko, ma waxtaan ak moom. Magum jëmm la, mi ngi jàng ba pare. Su génnoon buntu kër bi nii day lux di pat pati, day daw dugg, wala bu gisee nit di ñëw rek day daw, man lay topp. Yaa ngi dégg? Loolu jinne kese la. En général xale bu jigéen bu toll nii nekk France correct nii, amoo dara ci ay rab, c'est rare laa koy gis man France. Te loolu nekkul loo xam ne ay hasard la dal kii dal kii.
Xale bu jigéen bu
Ay métitu bopp yu toj, ay am jëkkër doo mën a am jëkkër. Ñii dañuy am place ñii xam ne seen liggéey gi nii ñu bàyyi ko fa. Ñenn ñi dañ naan xoolal dañuy def ay caméra sama kër gi, man la ñuy déglu. Xoolal am na ñu may xool fu ma toll, ñu may xam fu may toll.
Aliou Sow, je pense que appellation yi ñooy On dit crise bipolaire, schizophrénie, peut-être que appellation ñoo
Te dara topp leen. Rab.
Mais ñooñu ay nit ñu ñuul lañu, mais nit ñu ñuul lañu.
différent.
Man dama ne la.
Les maisons hantées, ouais, c'est ça.
Nit ku ñuul, ay nit ñu ñuul.
Waaw, dama ne la man tubaab damay noobloo jabaram.
Damay la.
Noob.
Ñu loolu.
Sama jabar dafa dem, damaa bëgg mu ñëw.
D'accord, waaw.
Am na ko sant Touré ku nekk Toulouse, bu yàggul nii woo na ma, mu ne ma sama xaritu tubaab bi jabar ji dafa dem.
Sénégalais bi ko gëmloo aussi loolu kay moom.
Waaw, mais
Ah, mais bu ko Sénégalais bi gëmloo mu def ko mu réussir.
Vraiment.
Da koy gëm.
Wallaahi wal kitaab.
Sénégalais yi fu ñu dem mën nañ faa emporter waale lañ.
Non, nga bàyyi ko mu daaneel.
Expliquer li mu bëgg a expliquer.
Vas-y.
Gis nga, dama lay wax benn affaire. Tubaab dafay daf man tubaab lu nekk def loo na ma ko. Tubaab yi laa la wax de. Mais ñoom Wala boog léegi am na ku nekk Maroc, ah, ku nekk Maroc tey bu gisee Kii ne man dama bëgg sëriñ bu ma ñaanlu, mais day dem ci da koy wax ne ko am naa, xam naa Sénégal.
Non, parce que dañuy dégg ne mën na nekk.
Et puis ñoom dañuy seetaan suñu mbër yi di seetaan, xam nañ. Dañuy gis affaire yooyu dañ koy soxla.
Kon Yéen a leen ko gëmloo kon, mais finalement amu fa.
Non, du leen gëmloo de.
Kon sëñ Bara, mais Sénégalais yi leen ko gëmloo, mais finalement amu fa.
Attends, non,
Si, am na fa, Issa.
Ah si, parce que booy seetaan ay documentaire ay tout ça, da nga koy gis.
may ma tuuti, Issa, Xam nga lu tax du ñoom ñoo leen ko gëmloo. C'est-à-dire Cheikh am na foo xam ne aussi il faut que ñu
Waa léegi tubaab yi seet kan moo leen ko
Les cartomanciennes.
réfléchir. Parce que li wax c'est clair.
Tubaab yi seet laa wax, kan moo leen seet tubaab boo xam ne seet lay liggéey.
Am na ni jinne amee Sénégal, noonu la amee France. Maintenant bu sonalee kenn ko xam ne tubaab la, Sénégal la nekk, Europe, gis naa ko faj, doo koy am.
Portugal Portugal Portugal
Mais Issa, xam nga les cartomanciennes, les gitans.
Te dañu yor boule de cristal yu mel ni
Tubaab bi dañuy seet li xarit si la wax
bi tey.
Waa léegi da ngay poser question bi, mais bul waa poser question bi.
Dafa am question moo ko bëgg na poser, parce que daf ci dugg sànq ginnaaw ci boo mutu mën nañ ko fàtte, parce que daf fi toog télé Sénégal gépp di ko seetaan, mu prédire la mort d'une personne. Bi si topp mooy une personnalité politique boo xam ne Sénégal ñu baare xam nañ ko, mu wax ci wax ju yéeme joo xam ne ñu baree bari dañ koo dagg sax di ko def statut yooyu noonu, ay menaces ak yooyu. Est-ce que tey Cheikh Bara Ndiaye déjà loolu fan la ko teg? Beneen bi topp mooy est-ce que du lu muy regretter dans sa vie, nit di dund, Issa Tine di dund, nga prédire lu nga xam ne ak deewam la, finalement mu décédé?
Non, du ma ko kii, amul dara lu ma def, parce que man lu ma xam la wax ko bi ma jógee.